Yàlla si Yàlla off l'imbécile heureux. Maa leen di ziar gars yi patriotiquement, di wax ne carrément Yàlla bàyyi ko ma la de 15 heures dinaa ñëw ci yow. Mais tey dama am benn nouvelle bu neex boo xam ne ma leen koy apporté wàlla yéen patriotes yi. Ah, li nga xam ne mooy rapport production Sangomar bi moom moo nekk ni information bi laa jot, macha Allah. Instant bi ñu toll nii, production bi dafa gën a yokk quoi. Instant bi ñu toll nii, en 2025 dañoo atteindre li nga xam ne moom mooy 2,70 millions de barils de pétrole brut. Moom la ñu am instant bi ñu toll nii. Kon alhamdulilah ala kulli haal. Instant bi ñu toll nii moom, affaire yaa ngi gën a yéeg. Information boobu lay genre mbaam xàll yi nga xam ne moo nekk waa ancien régime bi nekk fii, gars yi ne dañ koy jéem a nëbbu, te bu leen ko nëbbu de. Benn bi ci des mooy dégg naa aussi tamit ne fi nga xam mooy trésor public dafa am cambriolage wala genre daal, loolu laa dégg nii, gis naa ko Dakar L'Obs wax ko, mais wala su man xam nga lu ñu wax rek du ma ko mën a gëm, mais Dakar Matin laa gis instant bi ñu dugal ko ne cambriolage la quoi. Kon alors, kon gars yi, ñaari information yoo xam laa amagum nag, di wax nag carrément 15 heures, 15 heures, 15 heures demi, incha Allah rabbi. Kon ne live bi rek ci li nga xam ne moom mooy Yàlla of yàqkat bi nga xam dafa war a ñëw day ne instant bi dafay bële sa xelu Sénégalais yi. Ablaye Doumbouya, Elon Musk, Bambey Kañot man, maa ngi ñëwaat ci yow. Nee naa du ma la bàyyi fekk bàyyi gouvernement bi, du ma la ba te incha Allah rabbi cawi day gën a métti tey. Say archive laa lay indil ba nga doon taxaw di défendre li nga xam ne moom moo nekk carte xaalis ba nga koy défendre, dinaa la ko indil tey. Ak bi ngay taxaw tey sam toll di fen naan dangaa feebar, 6 mois moo la dese nga dee, dinaa la ko indil. Mais gars yi, bu leen fàtte nag ne instant mu toll nii suñu pétrole bi laa nekk nii, mais affaire yi daa yokk te Yàlla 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 na gën a yokk ci barke Seydina Muhammad. Lii tamit dafa bokk ci Assemblée nationale du Sénégal s'apprête à examiner la semaine prochaine le projet de loi numéro 03 2000 slash 2025 qui vise à autoriser la ratification de la convocation conclue en 2004 avec le Maroc. Moo nekkat ni aussi. Kon guys, ba ci kanam waaye.
Division bi ngeen nekk di andi Sénégal, division boobu di ngeen ko am ba mu mat sëkk. Nee ngeen ñun Bambara yi lu ñu ay Sénégalais, loolu ngeen wax noonu. Donc bépp Sénégalais bambara bu fi nekk, xamal ne nii que waa Pastef nee nañ yéen doo leen ay Sénégalais. Nee ngeen pël yi lu ñu ay Sénégalais, te loolu ngeen wax noonu, parce que nit ñi bu ñu d'accord ak yéen, y a pas de souci. Ñun lakkat yi du ñu ay Sénégalais, nangu nañ ko, mais prochain vote di ngeen xam.
C'est ça qui nous différencie ñun ak waa APR, ñun ak yéen. Elon Musk Bambey, Yella Off, Abdoulaye Doumbouya, jeune fille de beau teint, ñun ak yow lii moo ñu wutale quoi. Vous passez tout votre temps à manipuler, nous on est là à éveiller les Sénégalais, leur dire que tu es un manipulateur, un menteur de pure espèce, et je vais te démasquer, je vais te démasquer, inchallah. Yella Off, tu devrais demander à Kaylor, ton modérateur, ton petit modérateur là, que c'est eux, les soi-disant nationalistes, qui tenaient ces genres de discours. Lors du dernier meeting à Guédiawaye, Ousmane Sonko a si bien dit que nous, on est des panafricains. Et on ne va jamais tenir ce genre de discours. Parce que ces discours-là, c'est les discours de xénophobes. Kaylor waroon na la ko wax, moom mooy nationaliste bi quoi. Ñun on est des patriotes panafricains, on aime l'Afrique, l'union de l'Afrique, ñun moom la ñuy chercher quoi. Kon bàyyil fen, bàyyil jaxase. Léegi jëlee nga ko ci côté politique, maintenant ci affaire de ethnicisme nga ko indi quoi. Fii nga ñuy fekk, loo fi puub di nga ko buub. Yàlla of loo fi puub di nga ko buub, incha Allah rabbi. Tax gars yi bu leen fàtte ne tey la talaatay ndeer, suñ jigéen ñu brave ya yi nga xam ne dañ doon bañ ñu noot leen, tey la tombel, vendredi la tombel, le 7 mars. Kon dañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal leen. Benn deuxièmement mooy instant wuñ toll nii, li nga xam ne moom mooy FMI mi ngi def lu am solo malgré ci li nga xam ne moom moo nekk suñu rapport bi nga xam ne moom moo la ñu génnee. Gouvernement bu fi jógee, mbokk Yàlla yi mën a fen ba dee, yàq dëkk bi, jël endetté dëkk bi ba pare wëlbatiku lu ñuy jaay réew. Waaye yéen ñëpp vous allez payer. Ci affaire de hectares yi tamit, Cour des comptes ak gars yi bàyyiwuñ ba tey, incha Allah rabbi. Gars yi ñu ngi ci de, audit yi ñu ngi ci. Beneen bi ci des mooy li nga xam ne mooy train express régional bi, yokku nañ Six nouvelles rames yoo xam te instant bi toll nii dañ ko yokk ci parc automobile bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ne Yàlla na gën a yokk. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne aussi tamit dañoo bokk ci bourse familiale yi, dañ koy suspendre temporairement, mooy que dañ koy teg néganiwaale, tegaale ko ba càmbar ko ba xool ni nga xam ne noonu lañ ko war a mën a defee, parce que ñëpp xam nañ ñi fi nekkoon ci njuuj njaaj rek lañ nekkoon, ba teg ko ci yoon, ba mu tegu ci yoon, ba ñi ko war a jot ak ñi ko mérité ñu jox leen ko, incha Allah, ñu bañ ko teg ci kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey. Kon gars yi, ci kanam à 15 heures, quelques minutes rek yàlla, après ma ñëwaat ci yow, du ma la bàyyi.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw ci Yella. Gis nga Yella, gis nga yow sa morom newu fi, yaa ngi may dégg. Gis nga Azoura, Azoura Fallou mi ngay nekk fi di wax, Azoura du sa morom. Patriote bi ci gën a tuuti, patriote bi ci gën a tuuti du sa morom, parce que Yella ku réew nga. Sa gémmiñ gu yaatu gi mi mel ni may bañ a tudd ni yow ku réew nga. Yow Sonko du sa morom, président Diomaye du sa morom, gouvernement bi ngay attaqué di wax duñ sa morom. Yemal sa place. Patriote yi ñoo la gën a pare 100 yoon, patriote yi ñoo la gën a dee fop, Yàlla xam na ko. Azoura nga gis rek, Azoura nga xam, mais patriote ñoo la gën a dee 100 yoon. Patriote bi ci gën a tuuti moo la gën a dee. Te yow xamul la may chance li nga nekk fi nga nekk, xaw ma Europe nga nekk, xaw ma foo ne di wax, mais bu doon biir Sénégal fi nga nekkoon di wax, dootoo ko defati. Billaay wallaay, dootoo ko defati, parce que nan la woon suñu bopp. Yow yaa réew, imbécile. Yow lan mooy sa problème? Yow yéen lu ne nga dugg ci, yow lu ne nga dugg ci. Man xawma xaalis ngay wut, xawma bës ngay wut, man xawma lan ngay wut, mais lu ne nga dugg ci, lu ne nga ne fi naam drame, lu ne nga ne fa naam drame. Lan mooy sa problème? Yow xanaa amoo liggéey, amoo xëy, wala lan leen di fay? Imbécile ñuy wax ngay rëy làmmiñ di wax, ngay osé di yëkkati sa ton di yuux. Bis bu la jàppee nga xam lépp dëgg la. Doomee xaj yow ngay doomeeraam, imbécile. Patriote duñ sa morom, Ousmane Sonko du sa morom, président Diomaye Faye du sa morom. Yaa may dégg? Bàyyi leen tout tranquille, tête de l'art. Yow yaa réew, yow loo xam? Yow xamoo tous naan Azoura, yow xamoo gouvernement, xamoo xawma lan ak lan. Yow yaa xamul day, xamoo ko tous, xamoo ko te bopp ngand bi. Imbécile ñuy wax ngay rëy làmmiñ di wax looy wax, waaye duul waa yow la may sens nag. Xam nga mooy lan? Mooy billaahi wallaahi tallaahi, réew mi nga nekk, mais maa bëggoon nga jël vol ñibbi si, ñëw dugg biir Sénégal, nga xam ngay xam lépp dëgg la. Yella si ngay xam ne lépp dëgg la. Gis nga nag lii kii nu mu tëddi, lii kii wax nu mu tëddi, lii Azoura wax, bàyyi ci xel bu baax. Fu patriote di féexloo, bis boo fa ñëwee da ngay courant d'air. Yàlla xam na ko. Patriote duñ sa morom, ñoo lépp xam-xam, gën la jàng, gën la xam nu mu demee, gën la xam luy politique. Yaa may dégg? Bu ñuy xeex xeexoo, bu ñuy sonn sonnoo. Yow xamoo coono, xamoo dara. Yow su ku la xool sa kanamu français bi xam ne ab tapet nga, ab ragal nga. Yow doo dërëm, doo tigadege, yow doo jën, doo yàpp. Yaa may dégg? Yow yaasa bi doo ci soble. Yaa may dégg? Ab faaguraan nga rek, xamew dëj, xamew ngénte, xamee bu ñu bojjeek bu ñu boxam, xamew janjak joor lu dee si koñ bi yaa ko kil. Doo dégg, doo gis dara, du la xeeñ. Loolu taga ci lekk na nga ne ko tëf te naan neexul doolil. Amoo jabar, amoo doom, amoo waxaale. Fu la neex yenn, fu la neex fanaan. Yaa may dégg? Bu ñuul duuloo genn béy kese nga ne boo tànta xooweñ doo may xaj.
Patriote yi, indien yu ndaw yi bon ngeen nag. Yellaa yi ngi wax rek, ma ngay wax rek, ma ngay wax rek. Yellaa dina am dépression. Laay lii li la nekki mim réew, patriote yee ko moom. Woy, ma ngay wax rek, Yellaa yi ngay wax rek, ma ngay live rek. Kooru ren kii, ah, yàlla yàlla nangu suñ ko.
Sama gars yi, Elon Musk bu Bambey bii, pour man moom, man dama jàpp ne kii dafa am feebaru xel. Waaw, kii man jàppee mu nit ku wér. Te moom li ma gën a soof ci moom, moom dafa jàpp ne moom dara la ko ci réew mi quoi.
Moom daa yaakaar ne nit ñi dañ koy bàyyi xel, te fekk ne nit ñi teguñ ko fenn ndax ay fenam yu rëy. Moom day xëy suba ba ngoon di live. Man, est-ce que kii am na liggéey? Moom day xëy suba ba ngoon di live, bu tafee kii, bu subaa mu taf kii. Te li ma gën a metti ci moom, moom day xëy di taf nit ñi ba noppi, boo ko tafee mu naan sama gars yi, yow ñu ngi say dossier, te buñ paree ci yow di fen di dajale. Moom daa jàpp ne moom la quoi. Man kii wérul de, kii bi lay wérul.
Alors Moscou bu Bambey, ku rëkkal Seydina Ousmane ñu rëkkal la. Ah, te ñun dañoo bari doole. Laay lii Wally Seck du ñun lay pari sportif du ñun. Dinañ lu ma la bëgg a wax du dangaa réew te danga mën aca nañ ci dem nay neex dootoo ko defati.